Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, waaw, nekk fii ci Thiès, ci devant Ngenti, nekk ci wetu rond-point bi. Diaspora Sopp Nabi di yëngu ci vente de terrain, ay terrain yu wóor, am ay papiers yu légal. Daañu yëngu itam ci coopérative d'habitat, gestion de locative, promotion immobilière, construction et consultance. Diaspora Sopp Nabi, comme ni mu ko baaxoo di ko defee, di organiser ay coopérative d'habitat ngir yombalal leen, jàppandal leen ngeen mën a am terrain te du jafe ci yéen. Ba tax na ñuy lancer beneen coopérative d'habitat, jagleel ko marché central bu Thiès ci njiital Maodo Lo. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi nekk fii ci Thiès, ci devant Ngent yi, ci wetu rond-point bi. Diaspora Sopp Nabi, agence bi wér te wóor.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa équipe bu Maktoum Prod, maam Cheikh Tidiane Diop, di nuyu mbokki internet yi Maktoum Prod yëpp, di nuyu équipe bi nga xam ni moom la ñu àndal tey, muy waa équipe bu marché central bu Thiès, di nuyu aussi sunu doyen, sunu kilifa El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi bu Thiès, ndax olof yi ñooy wax ni peccum liir bu neexee ndey ja jàpp ca mbagg ya. Di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi ñuy seetaan travers ci réseaux sociaux bi nga xamante ni fi nga ñuy seetaane. Xam naa di leen wax rek ni tey ñu ngi ànd ak équipe bu marché central, muy Hadji Maodo Lo ak Serigne Khadim, ñëw fii ci coopérative boo xam ni moom la waa marché central bu Thiès am. Yéen ñëpp umpalew leen ni ñun dañuy faral di organiser ay coopérative. Comme ni ma koy waxee toujours, ñu baree baree bare bari organiser nañ leen ko, ñu mel ni journalistes yi, ñu mel ni ay écoles yu bari ci réew mi ak waa diaspora bi, ak képp koo xam ni rek wàllum coopérative intéressé na la, boo ñu contacter nii ñu koy defalee waa marché central bu Thiès, dinañ leen ko defalee noonu, incha Allah. Xam naa nag Hadji Maodo Lo bi nekk marché central bu Thiès, yéen ñëpp xam ngeen ko, mu nekk kilifa ci marché bi, nekk aussi koo xam ni vraiment taxawaayam ci marché bi ñëpp gis nañ ko. Lépp loo xam ne Maodo gis na ko ci lu baax rek, da koy jéem a yóotu ngir andil ko waa marché central bu Thiès. Dem na sax ba wax ni bokk na ci yéeneem mu jiite marché bi ngir li mu yéene ci nit ñi mu gën ko mën a àggale. Yal na ko Yàlla jàppale ak képp koo xamante ni kum ko bokkal. Di leen wax nag ni coopérative bii nga xam ni moom la ñuy proposé waa marché central bu Thiès, coopérative la boo xam ni coopérative la ci coopérative yi, parce que ku nekk xam na commerçant yi nekk Thiès, bàyyiwuñu kenn. Koo xam ne jaaykatu gerte nga, wala ngay jaaykatu jën, wala ngay jaaykatu dàll, wala ngay jaaykatu yére, wala ci domaine boo mën a yëngu rek, marché central bu Thiès la ñu wax. Képp ku yëngu rek te bokk ci marché central bu Thiès, yow bokk nga ci coopérative bi, boole nañu la ci. Su la intéressé, mun nga ñëw dugg ci, nga contacter Maodo, nga ñëw dugg ci. Coopérative bi nag mi ngi nekk Thiès, waaye ci biir Thiès mu ngi nekk ci route nationale bu Tivaouane bi, ci ginnaaw ISEP bi. Soriwul, parce que boo taxawee ni ci site bi, yaa ngi jàkkaarloo ak jumaa ju mag ji nga xam ne moom moo nekk ci rond-point Zac bi, nga di ko séen. Yaa ngi gis aussi ISEP bu Thiès bi ak caserne sapeur pompier bi. Terrain yi nag, am nañu fierté lool ci di leen ko présenté, ndax mi ngi bokk ci lotissement yi nga xam ne moo gën a fiable ci lotissement Thiès yi, ndax site bi dafa am arrêté. Ba pare terrain yi, dimension yi 15 sur 15 la, 225 mètres carrés, nga xam ne titre foncier global la. Notification papier bi, receveur impôt domaine bu Thiès moo ko signé, nga xam ne mun nga ci am sa extrait de plan, mun nga ci am aussi sa bail. Mu nekk nag site boo xam ne site bu baax la. Yéene bi nga xamante ni nii moom la Maodo Lo am ci en tant que coordinateur bu coopérative bu marché central bu Thiès, yéene bi nga xamante ni moom la am, ànd ko ak agence immobilier Diaspora Sopp Nabi, ñu yéene leen jàppale. Loolu moo tax ñu ni terrain yi dañ leen koy lebal, dañ leen koy lebal ci 16 weer. Su ko defee, information yi, bu ngeen wootee ci numéro yi ngeen gis, dinañ leen ko jox, wala ku ci contacter Maodo dina la wax information yi, wala sëñ Xaadim, wala équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci coopérative marché central bi, dinañ leen wax ni muy demee. Fii dañ leen di résumer rek ci vidéo bi, di leen wax ni leen ku ci bëgg a bokk, boo ñu contacter, dañ ñu lay defaral contrat. Bu la neexee, mun nañoo organiser visite bi nga xamante ne ni lii lancement la rek, mais mun nañoo organiser benn visite boo xam ne képp koo xam ne coopérative bi intéressé na la, nga bëgg ci bokk, dañuy jàpp jour ngeen ñëw xoolal seen bopp terrain yi ba mu baax ci yéen, comme niñ ko defalee yeneen coopérative yi. Boo leen ko xoolee ba terrain yi baax ci yéen, ñu defaral leen ay contrat. Bu ñu leen defaralee contrat yi ba pare, jox leen seen i carte de versement. Su ko defee nag, ngeen di verser. Versement yi, yéen a ngi ko mën a defee banque, ndax banque moo ñu gérer coopérative bi. Ku ci matal, ñu yëkkati sa papier jox leen. Am na nag ay possibilités yu bëree bëri. Bokk na ci possibilités yi mooy képp koo xam ne Yàlla def na Am loo jotoon a dajale nga mën a fay cash, dañ lay jox sa terrain, attribué la ko ci même jour bi nga fayee. Su fekkee ni tamit mënuloo ko fay ci jour bi, waaye am nga possibilité nga fay ko ci 4 mois wala 6 mois, bu la neexee nga bañ a topp durant coopérative bi di fay 16 mois, waaye nga fay ko ci 4 mois wala 5 mois. Ku matal daal jot sa papier. Boo leen gisee may leeralal loolu, loolu bokk na ci avantage yi nga xam ni coopérative bu Diaspora Sopp Nabi daf koy def. Ndax fii ci Sénégal am na ay coopérative yu bëree bëri yoo xam ne di ngeen dégg ñeneen ñu koy organiser, mais bu ñu waxee ni 5 ans la wala 2 ans, da ngay gis ku fay ba matal ba at yi passé bu yàgg, mais du mën a jot papier. Xëy na ñi may seetaan ñu si bëri dinañ comprendre li nga xam ne ni moom la bëgg a wax. Di leen wax nag ni site bi moom yéexati ñàkk la, ndax site bi fi mu nekk dafa placé. Fii ma taxaw nii la commencé ba ci route nationale bi, nga xam ne ni site la boo xam ne bu accessible la, site la boo xam ne ni bu jige la pour nga jóge fi dugg Thiès. Yéen ñëpp xam ngeen ni marché poisson bu bees bi mu ngi fii nii ci sama gannaaw, soriwul. Comme ni ma ko waxee, ISEP bi aussi mu ngi nii jege na ma. Ku nekk xam na ni ISEP bi fu nekk la nit ñi di jóge ci Afrique ñëw fii di fi jàng si. Toujours dañuy wut ay location, même bu fekkee ni yow pare woo pour dëkk fi léegi léegi nii, boo amee possibilité soo tabaxee location moom dana fi dox incha allahu rabbi. Fii ci sama kanam tuuti di ngeen gis ni boo duggee ci dëkk bi ma jàkkaarlool, soo génnee foofu am na yeneen i lotissement yoo xam ne donte délibération la, waaye fii moom mooy titre foncier bi. Commune Fandène bi nag fii la yam ci kanam. Yaa ngi gis piquet yu weex yële nga xam ni moom ngay seen foofu la commune Fandène bi séparé woo ak commune bu Chérif Lo. Lotissement bi daal mi ngi bokk ci commune bu Fandène, bokk ci région bu Thiès, ci département bu Thiès, nekk titre foncier global, papier receveur impôt domaine signé ko. Yaakaar naa conditions yi nga xam ne nag moom lañ leen expliqué, conditions yi la yoo xam ne macha allah yu abordable la. Mooy képp koo xam ni rek bëgg nga si ñu lebal la ko, nga fay ko ndànk-ndànk ba mu mat. Xam naa papier yi nga xam ne maa ngi koy répété sànq di leen wax titre foncier global la, notification impôt domaine la, moom laa leen di wan ni déjà ngeen gis ko. Boo leen xoolee papier bi di nga gis ne receveur impôt domaine moom moo ko signé. Kayit bi mun nga ci am bail, mun nga ci am extrait de plan, dafa am arrêté aussi, macha allah. Waaw, coopérative la daal boo xam ni coopérative bu fiable la, bu wóor la si yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp. Xam ngeen ni Diaspora Sopp Nabi bu El Hadji Mor Gueye Sopp Nabi, coopérative yi jub yu wóor la ñuy organiser. Ñuy sant di gërëm suñu partenaire bi ñu àndal, El Hadji Maodo Lo, nga xam ne yàgg ngeen ñoo gis ci liggéey yu am solo yu ñu def. Defoon nañ ko Tivaouane, defoon nañ ko Mbomboy, route de Mbour. Gis ngeen tey ji mi ngi koy defalaat waa marché central bu Thiès fii si derrière ISEP bu Thiès bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di leen jaajëfal, di nuyu maam Cheikh Maktoum Prod, di ko sant bu baax ci liggéey bu rafet bi muy def, ak képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën a nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Li sëñ Nguuda wax nag rek moo ci ne, moom ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar bu baax, nga xam ni mooy sunu kilifa ci lii nga xam ni moom la ñuy def. Di nuyu Xaadim mi nekk nii ak Oustaz Cheikh ak Soxna Ndumbe. Di beral nuyoo nag waa marché central bu Thiès, di leen woo nag ci mbir mu am solo mii nga xam ni si ci la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko Alaaji Nguuda waxee rek moo ci ne, dañu am yéene lépp lu ñu gis mu baax rek ñu xëcc ko andi ko ci marché bi, bokk kook ña fa nekk, ndax dañu amul lu ko ëpp. Site bi nag yaakaar naa ni Nguuda présenté na ko ba pare. Man li may def rek mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ci marché bi wala nga nekk feneen sax ci dégg sunu kàddu, ñi ngi lay woo nga ñëw bokk ci coopérative bi, ndax lu am solo la. Am solo ki foo ko takk weesu na ko. Maa ngi ciy woo waa marché central yëpp bu Thiès ñu ñëw def visite bokk ci coopérative yi. Comme ni mu ko waxee, coopérative yàgg nañ ko taxawal, yaakaar naa ni ñu bëri xam nañ ñu ci. Mu nekk loo xam ni yaakaar naa ni askan wi ci boppam ñoo koy rafetlu saa su ne, ci fépp foo xam ne si fa la ñu nekk rek, ñu nekk bitim réew ak fépp rek. Kon waa marché central daal, yaakaar naa lii moom pour yéen la. Képp ku nekk ci marché bi ci di yëngu la ngay yëngu ak lu mu mënti doon, fas nañu yéene jàppale la ci loolu ba nga am terrain ba am kër, incha allahu rabbi. Waaw, képp koo xam ne si yaa ngi ci marché bi di yëngu, boo ñu contacter ak li ngay yëngu nu mu mën a toll rek, incha allahu dinañ la jàppale ba nga am terrain bu jàppandi, incha allahu. Loolu mooy sunu yéene ci marché bi.
Comme ni ko Ngouda waxee tamit, bokk nañ ci candidat yi nga xam ne ñooy laaj marché central pour jiite ko. Laajuñu ko pour lenn nag, dañ ko laaj rek pour que lépp loo xam ni am nañ ko, ñu bokk koog waa marché bi, ak lépp loo xam ne si jàpp nañ ne mën nañ koo joyanti ci marché bi, ñu ànd ak nit ñi joyanti ko. Loolu mooy sunuy kàddu daal ci liñ ci mën a wax pour le moment. Ñi ngi woo waa marché bi yëpp nag. Comme ni mu ko waxee rek, numéro yi nga xam ne ñoo nekk ci écran bi, boo contacter rek di nga ñu jot, incha Allahu rabbi.